Mouhamed, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Fall, nuyu la, nuyu auditeurs yi, rafetlu nu ñaandee ak ñun. Doore kook ni nga junju sànq, mu di final Coupe d'Afrique Égypte 2019. Sénégal a koy football ci kanam tuuti ak réewum Algérie, bu 19h jotee lay doon. Match bi di amee ci stade international bu Caire. Ñu jàpp na it lu aju ci boobile max, gayndey Sénégal yi, mu di Aliou Cissé ak équipe ba mu yóbbu, nekk ci pexe kon ngir jël Coupe d'Afrique bu njëkk bu Sénégal. Ci jamono jooju réewum Algérie ba ko jël ngir mooy seen ñaareel bu yoon. Fii ci réewum Sénégal nag ñi ngi koy waajal bu baax a baax, bokk na ci ay fan zone yu ñu organisé fu nekk daanaka ci dëkk bi, boole ci ki dëkk bi ñu def couleur vert jaune rouge, mu di couleur du Sénégal, lépp rek ngir di dund final bi. Ci yooyu la jamono Aliou Cissé mi entraîneur équipe nationale bu Sénégal yëkkati kàddu, gis ne daal amul ak laam-laame, li fi nekk rek moo di football ngir maanaam mën a gagné Coupe d'Afrique boobee. Li nga xamante ne ji moo di askanu Sénégal wi koy xaar, ñu daal di leen di indil coupe bi. Ba tey ci finalu tey bi nga xam ne war naa dox ci diggante Sénégal ak Algérie, ñu koy footballé ci Égypte, fii ci Sénégal gaa ñi di ko dund bu baax a baax. Ñaari nag fu nit ñi daje baax, fu nit ñi di wane seenug mbégte, kaaraange dafay baax. Moo tax police sub Sénégal jël ay matuwaay yu mat sëkk ngir taxawu kaaraangeek askan wi ci bésub tey bile. Dañuy déglu leeral yi bàyyeeko ci commissaire Tabara Ndiaye, mooy chef bureau relation publique bu police nationale. Am nay kàddu yu mu dénk Omar Mbow.
Ay dispositifs spéciaux lañ teg sur place, moom lañ jël ndax demi-finale yi gisoon nañ nu mu demee woon. Donc ciblé nañ ay points yu bare bare bare, donc parmi lesquels boulevard de la République, comme vous le savez, ah jëm Palais, place de l'Indépendance, zone boobu yëpp, ah Washington ak RTS, toute la ville en fait, centre ville bi yëpp. Donc foofu c'est en ville, mais au niveau de la banlieue aussi ce sera de même. Donc il y a des renforts qui ont été mis à la disposition du commissariat central de Guédiawaye et les patrouilles commencent dès aujourd'hui, elles ont commencé depuis 20 heures. Voilà, te loolu si kaaraange, pour kaaraange sénégalais yi. Donc au niveau des régions aussi c'est la même chose. Régions yi tamit matukaay yu spéciaux lañ fa jël pour assurer sécurité ba incha allah.
Commissaire Tabara Ndiaye. Bu ñu paree ci CAN bi, CAF fas yéene jublu ci qualification yi, mu di beneen CAN bi ñëw nga xam ne 2021 la ñu war ko amal ci réewum Cameroun. Tirage au sort bi def nañu ko démb. 12 groupe la ñu. Groupe yi ku ci ne benn bi Mali ko jiite, beneen bi Burkina, bi ci des Ghana, beneen bi République démocratique bu Congo. Am na groupe boobu Maroc ko jiite, Cameroun am na groupe bu mu ci jiite, Égypte noonu, Nigéria noonu, Algérie noonu, Tunisie noonu, Côte d'Ivoire noonu. Sénégal it am na groupe boo xam ne moo ko jiite. Ca groupe boobee sax kon mu nga ko bokk ak Congo, bokk ko Guinée Bissau, bokk ko ak Est, bokk ko kon ak sti Fall li beneen équipe la boo xamante ne.
Équipe bu tuddoon Swaziland la.
Ah, Swaziland ga woon.
Te soppitul.
Swatini, ah d'accord, Mbind mi xawoon na salfaañoo.
Ma ngoog.
Fall, jërëjëf. Leneen ci jukkib xabaaru njëli bokk na ci lu doy waar lool gis nañu ko ci Géejawaay, mu di ñaari nit yu ñu gis seenub néew ñu daal di kon feeñe fële ca tefes bu Géejawaay ci alxames ji bi ay 7 heures ci ngoon feggee kon 30 minutes. Yëf yi ma nga xewee ca place bu Malibu. Ñaari xale lañu yoo xam ne dañoo lab faatu. Information la bu ñu nangoo suñu correspondant ba nekk foofee kon ca banlieue bu Ndakaaru. Lu soxal mbiri Guy Marius Sagna, démb jotul woon a gisee ak procureur bi, ba tax na liñ naan ci wàllu yoon retour de parquet loolee la amee. Moom activiste leader mouvement France Dégage bi kon ñu jàpp ne tey jii war naa daje ak ki nga xamante ne ji mooy procureur bi. Ci li ñu koy tuumal bokk na ci ñaari poste ñu da koo def ci Facebook am. Sëñ Fall Babacar, loolee moo ne woon jukkib xabaaru suba si.